Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di continuer di ànd ak moom si émission bu mag bi. Ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne. Si yéen la bokkoon. Léegi mi ngi si gouvernement bi. Ma nga palais. Mais gis na ni palais bi moom mënut a ñàkk jàkk wala boog jumaa. Wax na ko président Diomaye, te fi ne nii daal, daanaka daal xam naa ne président Diomaye nangoon nañ fa def jàkk, jumaa ju mag. Voilà. Bu ko defee ñu fay jullee ñoom ñëpp, ñoo ñoom jumaa yi. Xam naa bu keneen ñëwaatee moom, bu fekkee amul du nitu diine, xanaa dañ koy jéem a dindiwaat rek ba keneen ñëwaat wala.
Ah déedéet, dafa am fulla rek. Dafa am fulla rek. Nit ku nekk, fu mu nekk, la mu gëm na fa feeñ. Waaw.
Bu dee loo moom wala.
Loo moom. Maanaam
comme yow ñu jox la ñëw si télé bi nga def fi émission, boo noppee dem ñibbi, bu ëllëgee Assane day ñëw nga daal di yow diggante ba nga fi nekk nga ne mën naa
Télé bii de yow xam nga ne bu ma fi ñëwee tey ba julli jot, dama naan la jox ma sijaada ma julli.
Xam naa ko, dama ni.
Ah, lu tax ma di fi julli nag?
Waaw, dama ni.
Waaw.
Xam nga boo ñëwee bu julli jotee am nga foo jullee, waaye da nga ne diggante bii ma fi nekk.
Waaw.
Naa fi tabax lii pour ab wërmbal boo xam ne fi laay jullee.
Waaw, non, xam nga.
Léegi man bu ma ñëwee julliwu ma, ma war koo dajjiti.
Déedéet, doo ko dajji. Xam nga tax doo ko dajji? Palais, terrain ma nga fa, terrain.
Terrain bu mag.
Waaw, bu ñuy defee sport.
Mën naa jël église.
Salle de sport a nga fa.
Jàkka ak église.
Basket ak football, lu bëgg ma nga ca palais ba. C'est-à-dire man lu tax affaire bi nekk problème moo ma jaaxal mooy.
Détail la de.
Non, du détail.
Dama ne ñu ngi si penc, gaa yaa ngi ci détail de.
Benn président bu nekkul jullit moom la ñu mës a am ci réew mi. Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, Diomaye Faye, ñii ñëpp ay jullit lañu. C'est-à-dire ñii boo boolee seeni mandat, xam nga ñaata? Abdou Diouf def na 20 ans, Laye Wade def 12 ans, Macky Sall def 12 ans, boo ko boolee muy 42 ans. Président Diomaye na, c'est-à-dire presque 50 ans yoo xam ne palais bi ay jullit ñoo ko géré, ñu ne amuñu jàkk. Te man sama problème, boo demee hôpital Dantec fekk fa jàkk, deful problème. Nga dem hôpital principal, Fekk fa jàkk.
am na jàkk.
Principal mi ngi am jàkk te mi ngi ci wetu palais bi kat. Jàkk ji bu noddee palais da koy dégg. Hôpital Fann.
Principal ko moom ab jullit moomu.
Hôpital principal ka non, hôpitalu état bi la.
Ah, état bee ko moom. Sénégal, mbirum Sénégal la.
Waaw, hôpital la depuis colon bi yàgg na fi, daanaka militaires yi ñoo ko daan jël di ko gérer. Hôpital Fann am na jàkk. Néew na hôpital booy dem ci Sénégal te amul jàkk. Lii yu bare bare foofa dem danañ fa def benn barab boo xam ne pour ku bëgg julli nga julli fa. Mais palais buñ fa defoon Lool.
Kon daal palais yenu na maanaa. Mu am jàkk.
Su neexee président moom ci boppam, ña fa nekkul ay jullit, nekk catholique, mu tabaxal leen seen benn Waaw, bu ndaw boo xam ne bu dimanche ña nekk ca palais ba nekk catholique, mais ñu dem foofu def seeni prière.
Comme ministre de l'intérieur bi. Léegi ñu gëmu dara, lu ñu leen di defaral ñoom foofu?
Ñi gëmul dara, comme gëmuñ dara, ñu bañ a am dara. Ah, ku gëmul dara looy doyee dara? Ñi gëm dara ñu defar leen dara. C'est-à-dire affaire bi c'est très facile, voilà. Non sëñ bi, ku gëmul dara munoo am dara, mais ñi gëm dara ñu defaral leen dara ba la ñu gëm, bu ñu demee ñu mën koo exprimer foofu. Man jàpp naa ne loolu warul woon nekk benn débat.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Cheikh Omar Diagne nekk foofu sa palais ba. Macha Allah, wax dëgg Yàlla lim fa mébét lu baax la, te yaakaar naa lislaam du ko ci mere. Te ñooñu lislaam it duñ ko ci mere, ndax lu am solo la. Kon ñu ngi koy gërëm si loolu yi bu baax a baax. Xam naa dañuy continuer waxtaan wi, ndax ànd sàmm jikko yi, ni nga ko waxee, mën nañ leen a nangul ak kuréel ngeen, te booy wax si wàllum politique it yow doo wax si turu sàmm jikko yi. Waaye yéen dañoo gis ni yéen ci nit ñi, ñi si ëpp si yéen politique bu metti ngeen nekkee, mais yow nag yaa si ëpp doole, ndax yow tey jii su bëggaan génnee wax xalaatam nga diri yat wi wàcc mu dal, su Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly waxee xalaatam nga génne yat wi mu daal di dal. Su opposition bi daal fi mu nekk nii, ñii di opposé wu, ku si wax rek yat wi génn. Lan moo tax yat wi di génn? Mënoo nag denc yat wi nag.
Waaw, xam nga nit ñi ñooy gisee noonu. Man waxoon naa ko fii ci benn émission bu ma ñëwoon, defe naa Takku Show. Est-ce que du choix boo ma dal loon, xaw ma saa njoogu. Sina Omar ibn Khattab. Mu ne ma li nga ciy wax ci politique, man politique du ma ci wax, dañ may laaj.
Waaw.
Xam nga bi ñu toogee, yow boo ma laajoon ci guy gi, may wax ci daqaar gi.
Waaw.
C'est-à-dire bu ñëwee ne ma loo gis ci kàddu yi Ousmane Sonko wax.
Waaw.
Mais sëñ bi duma ko fa bàyyi naan Khalifa Sall li mu wax. Soo ne ma kàddu yi Bougane wax, loo ci xam? Soo ne ma kàddu yi Barthélémy Dias wax, loo ci xam? Ci loolu laay tontu. Man seetal émission yépp ni muy doxee, damay toog ñu ne ma xew-xew bi xew day, loo ci xalaat? Ma ne man de lii nii laa ci xalaat. Te man nag du ma bokk ci ñiy sànni xeer ab opposant Wala pouvoir, déedéet, mais dama ciy joxe sama xalaat. Man bañ naa ko ba dama naan la man de.
Mais xalaat bi xanaa xeer lay doon. Ndax xalaat bi Ki nga koy wax bu ko déggee du kontaan, du am lu ko neex.
sànni xeer. Yow mosoo gis ma sànni xeer Bougane, parce que amu ci benn intérêt, parce que Bougane li ma wax.
Vidéo bi ma jàll bu yàggut.
Wala déglul bu baax li ma ci wax. Dama ne Bougane su ma ko doon xelal.
Waaw.
Su ma ko doon xelal, dama naan ko na wàññi politique te gérer ay affaire am. Moom du politicien, homme d'affaires la, day liggéey. Politique da koy yàqal rek. Ma ne ko ñii di politique tey, genre Ousmane Sonko gi, xale yi ñooy dajale xaalis jox leen. Su ma ne xale sax ñu baal ma, duñu xale. Dañ koo tàmm rek jox, maanaam ay nit, ay militant am ñooy dajale xaalis jox ko. Di ko jëndal oto, di ko luy, di ko defal lépp. Bougane nag mooy jël oto, mooy def carburant, te moom ay société la yor. Te société yooyu yu ci bëri daanu nañu. Ay jooni jooni am na beneen bu mu, c'est-à-dire moom li ko politique yàqal, fooguma politique defal ko.
Mën ko ko defaral, wax nga dëgg.
Ma ne moom na gérer ay bien wam.
Lim si ñàkk kenn xamul.
Yàlla xam na ko, mais nit ñi dañuy gis sa benn photo mu ànd ak moom. Au lieu ñu ubbi vidéo bi déglu ko attentivement, ñu ñëw àttale rek ni eh nee na Bougane nangam. Non.
Fekk na conseil la.
Dama koo conseil ne su ma sañoon, na toppatoo ay bien balaa fayit. Politique bi lim ciy am du bëri. Ñaareel bi ci des, ñii dañuy door a toog. Moom na jël temps am lijjantiwaale société yi, bàyyi leen ñuy dérouler. Mu xool faay yi mu def ci liggéeyam. Parce que nag ma wax ne ki mu gënoon a wóolu ci njabootam, muy soxnaam, la dénkoon société bii di D-Média. Kooku xëy génn àddina. Est-ce que boobaak léegi Bougane am na fi ku ko jegee noonu? Nga xam ne alalu Bougane bu yàqoo alala ma yàqu. Ndax amaat na ku mel noonu? Wóoruma, foogaguma ko. Bougane war a taxaw nag gérer alalam jooju, bëgg dugg ci terrain politique bii, ànd ak gars yi jëm 5 ans. Wallaay day yàq société. C'est-à-dire man loolu ak ñeewanti sax laa ci am. Au contraire, ni ñu gisee jàpp ne dama koy dal, man du ma dal politicien. Dëgg la nag, régime bi fi nekkoon daanaa wax li ma naqari. Ne man lii d'accorduma ci. Mais man damaa jàpp ne gis nga réew mi day bokk ci lii tax mu baax. Pouvoir bu fi toog amal ay opposants yu lay opposé. Mais nag opposition bi tamit ñu xam ni ñuy opposé, maanaam opposition ba yépp mu yem ci wax, mu bañ a am saaga, bañ a am xaste. Mais man am naa yaakaar ne mën na defaruwaat ba ca kanam. Heure bii pour man du heure politique. C'est dëgg-dëgg. Man dama jàpp ne nguur gu bees bu ñu ko falee, nañ ko bàyyi mu dérouler. Ku nekk dem ca la nga nekkoon, ñu may ko tuuti fii ak 6 mois wala sax lu ko jege mbaa ba un an, ñu commencé na xool nag li mu jot a passé. Mais un mois, 2 mois, sëñ bi, ñu tàmbali politique jëm 5 ans, pour man loolu dafa bare. Mais du ku ñuy dal ci kawam. Parce que wax dëgg Yàlla amuñu benn problème ak moom, ak ñeneen ñu dul moom sax. Man mosuma am problème ak benn politicien. Am naa sama xalaat nag boo xam ne su ma gisee nga teg ay action, ma wax ci sama xalaat.
Am na solo. Imam de Grand Mosquée bu xoo ci.
Non, wax naa ci kay.
Voilà, léegi xam nga moom dafa am, dafa nekk si jàkka, seen jàkka boobu.
Waaw.
Te xam nga ne baat boobu mu wax du baat boo xamante ni Sénégal xamuñu ko. Gis naa fi jàkkay murit.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay tijaan.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay saraxulle.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay laayeen. Moom seen jàkka jooju mu ni sama suñ jàkk ji yaa ngi fiy ñëw. Te seet si wooñu. Léegi gars yi bëgg ko def problème. Yow bi nga ñëwee, est-ce que mënoon leeral gars yi ne lii du problème? Li mu wax nii lu mën a nekk la, expliquer nit ñi pour ñu gën a, mais yow daa mel ne da ngaa ñëw rek xaw ko xëcc moom it rocci rocci yat wi. Man daa imaam mi ah. Acca
loolu yow Assane, benn nga bëgg émission bi neex. Moo tax nga defee nii.
Damay laaj.
Bien rek maa bëgg a tënc, mais man Imam Samb du ma kuy dal ci kawam. Mais wax naa ci te ki ma ci waxal bi ma ko waxee dama ne ko Imam Samb nit ku baax la. Yàlla xam na ko, parce que lu tax man dama koo xam personnellement avant may ñëw ci kàddu yi mu wax. En tant que nit ki, Imam Alioune Moussa Samb, boo ko fréquenté, li ngay yëg mooy nit ku oyof.
Ndeysaan.
Nit ku baax, wallahi nit ku jub. Dem naa ba këram. Suñu pétition yii ñuy def ci affaire góor jigéen, bi ñuy dem këram pour mu signer, maa ko yóbbu ji woon, ànd ak ñoom bàcc sil la.
Kon
bi ñu demee fépp lañ dem, ñun bàyyiwuñ kenn. Moo tax affaire bi du suñu yëf. Bon, parenthèse. Bi ñu demee, wallahi dalal gi mu ñu dalal ak oyof gi mu ñu won ak ni mu ñu ubbilee boppam ak lu bëri lu ñu xam ci moom loo xam ne. Moo tax daal juger nit à distance. Non, baaxul. Bare na luñ foog ne noonu la mel, melul noonu. Man jàpp naa ne nit ku baax la, Yàlla xéewale na ko tamit. Jumaa jee ma nekk ci cité ba. Bon, am na fay mbokk yoo xam ne waaw, am na takk yoo xam ne bi mu ñëwee keroog moom laa jagleel lépp, moo def takk gi, moo def lu ay mbokk ma fa ne. C'est-à-dire nit ku baax laa fa gis, koo xam ne man même su juumoon ci kaw minbar bi, su ma amoon lu ma koy wax damay dem këram, wax fa dëgg Yàlla.
Ndax xam naa ko xam goo xam ne jàpp ma ne même su juumoon du ma jàpp ne yéene la. Léegi nag mu des sunu jàkka. Gis nga sunu jàkka, ci dégg nii dong lay amee problème. Fii ñëppay wax sunu jàkka. Léegi bi may wax nee naa la sunu jàkka ja.
Waaw.
Où est le problème?
Di ko maa la sa jàkka ja.
Voilà, gis nga léeg-léeg sax am ku ne jumaay Babacar Sylla.
Waaw.
Jàkkay tukulóor gis Voilà.
Booy laajte loolu ngay laajte. Boo laajte loolu doo feeñ.
Jàkkaay laayeen gis nañ. Loolu amul problème ci diini. Boo demee Madina, xam nga loo njëkk a dégg? Masjidu rasul, jàkka yonent bi. Xam nga loo fay dégg? Masjidu Aïcha, jàkkaay soxna Aïcha. Te montant posé wul problème. L'islam lenn lay bañ, mooy jàkka ji ñu wax ne ay lébu dong nga fiy jullee, di bot di xeet ci biir jàkka ji ne ku bokkul ci ñun doo fi julli. Jàkka gis nga boo ne allahu akbar, allahu akbar, hayya ala salaa, portugais beeg, pël Fuuta beeg, manjaago beeg, wolof beeg, séeréer bi, joolaa bi, ku dugg day julli, c'est gratuit, te kenn du la laaj foo bokk, nekkal jullit kese. Loolu mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada, mooy du ngeen fa jaamu ku dul Yàlla. Waaye waxul jàkk du am tur. Jàkk mën na am tur, mën nañu wax jàkkay lébu, te jublu wun ci lébu dong fii jullee, dañ cee jublu rek ne lébu yi ñoo ko initié, même bu dee du ñoom kese ñoo ko tabax, parce que après gars yi dugg nañ ci détail yu tabax bi, ñi ci cotiser, ku nekk def, loolu amul problème.
Loolu amul problème.
Fii jàkk joo fi dugg, Amul kenn ku ko tabax, ñëpp ci participer.
Waaw, yëpp. Ñëpp yëpp am na ñoo xam ne.
Jàkk ji ñëpp participer ci, terewul ne lébu yi moom ko. Waxuñu moom ak kenn du fi dugg, waaye moomu ñoo ko initié. Am ñu ci ñëw jàpp, buuru Maroc jàpp ci, sëriñ su baax si fi nekkoon ñëpp jàpp ci.
Masaalik gi noonu la, dañ ko laaj ñëpp joxe.
Voilà, dem sa yoon.
Masaalik.
Voilà.
Ñëpp joxe lañu am. Ñu tabax ko.
Ñëpp ci joxe.
Waaw.
Caaro yi man dama daan ñëw fekk ñu teg fa keesu Masaalik, micro bi di wax loo ay mën ci liggéey bi, ñu yëkkati dugal ci biir dem. Looloo ci bëgg lu wax, c'est-à-dire pour man loolu warul woon nekk polémique. Xëy na nag paa bi tamit am na lu ko gars yi dencaloon, loo xam ne xëy na bi régime bi ñu nekk ci opposition bi, am na discours yu mu daan def neexu leen woon. Moo tax moom duñ ko may dara. Ba pare jumaa ji fu nekk dafa exposé wu. Maanaam it bu jotee ñëpp dañ naan grande mosquée, fa la président di jullee, lan la imam bi wax.
Waaw.
Te gis nga sëñ Assane nag, ku ñëpp toog ni nii di la xaar pour nga wax.
Yombul de.
Néew na buñ mënula wax ci sa wax ji luñ ci duut baaraam, néew na. Moo tax man dama jàpp ne moom dañ ko waroon a yërëm sax far. Parce que nag sëñ bi koo xam ne àddina yëpp dañ ne fii le président, ñëpp di la xaar booy wax ñu koy déglu baat par baat, ba xam juum nga. Boo ne ee booy sax ñu ne ii, imam bi nee na booy.
Mais booy, waaw.
Waaw, moo tax ma jàpp ne daal pour man mënoon na bañ a jur benn polémique. Ñu waaw, ñu comprendre ko. Même am na ñuy wax naan ni mu waxee président seet si ñu du lii. Mais yéene ji ngay xool.
Yéene ji la rek.
Loolu jafeel la rek.
Billaay wallaay.
Gis nga sëñ Assane, su ma tawee naan la mais Assane yow lu tax doo ñëw sama kër? Mais Assane, bu ma la noonoo woon du ma la wax ñëwal sama kër.
Billaay wallaay, billaay wallaay.
Ki la sopp moo naan la waaye yow doo ma seet si nag.
Seet.
Voilà, pour man daal yooyu mënoon nañ ko oyofal.
Am na solo.